CTV, la chaîne des patriotes.
Mais Mollah Morgun, révélation yi nga xam ne génnee na ko, jëmale ko ci Bougane, Mamour Diallo ak député bi ñu mujj wax démb. Ñooñu noonu, ndax séntu woon nañ leen ci mbir mi?
Ousmane Sonko, boo bëggee dégg-dëgg, xam nga lu naan système bi lay gêner. Xam nga saa waay.
Mais Bougane daa bokk ci système bi.
Dama ne yéen journalistes yi, yéen journalistes ci boppam, pour wax leen ngeen dégg, dafa am ci yéen ay patriotes. Mais ñi leen di empêcher ngeen defar seen liggéey dëgg-dëgg, jox ay information wér sénégalais yi, mooy patron de presse yi nga xam ne dañ leen a jënd à des milliards. Loolu mooy dëgg ji. Parce que gagne-pain lañ def jeunes yi. Système bi ci boppam, parce que ku aj doo nangu ki nga xamante ni doo nangu ku teen. Loolu mbir mi. Ñoom seen jëm bopp, aj bi nu aj moo tax nangu teen. Léegi système bi moom mooy lan? Système bi mooy ñi nga xam dañoo poñe Sénégal. Ndax boo xool muy ñoom Bougane, ñoom ñëpp ngay gis, ñoom ñëpp boo dafa mel ni ñoom ñëpp Ousmane Sonko mooy seen adversaire. Soo xoolee seen i wax, seen i defin, dafa mel ni Ousmane Sonko mooy seen adversaire.
Te dafa mel ni démb Mollah mi ngi wax Adji Sarr fi mu nekkoon cité góor gi, fi ñu ko abaloon appartement boobu, Bougane moo ko moom.
Dama ne lu wér la. Dama ne lii nga wax nii, lu Mollah Mor wax lu wér la. Xam lu tax? Parce que ñoom seen biir ci jamonoy te il faut sénégalais bàyyi xel li tax ñëpp di jóg yi xeex Ousmane Sonko. Xam nga ñaari nit buñ xamantee ci ay musiba, kenn ku ne booy wadd war a di jàpp sa morom, yéen ñaar ngeen àndandoo wadd. Benn moment da ngeen di mujj allié wu pour xeex ki leen di waddloo. Loolu mooy lan? Loolu mooy ci jamonoy lay wadd ba ci jamonoy Macky Sall bii. Ñoom même clan bi la, même club bi la bi nga xamante ni teg nañ sénégalais yi metti, sàcc nañ, def nañ ay njuuj njaaj de telle sorte que xam nañ benn affaire, ñu ne jeunes yi voie bi ñu jël, bu ñu ko continuer, ñun ñëpp ñu fi defoon musiba tey ñu dee. Kenn ku ne jàkkal ak sa morom, xamal ne ko man su ma naree dem du ma la bàyyi yow kese de, dañuy àndandoo parce que maag yow ñoo defoon dil ba. Soo xoolee ñoom seen biir, ñu naan mburoog soow bi, dañoo yàgg xamante, yàgg tojonte bopp, yàgg def seen i njuuj njaaj. Moo tax bul sonn, dañuy wax ci kaw, juboo ci suuf. Léegi nag kan moo leen gêné? Mooy ki nga xamante ni moom moo osé Sénégal taxaw fi ñëpp nan waxante dëgg ne fu ñu gisee Ousmane Sonko loo ko mën a giñ. Ñoom waxu taat rek lañ ko mën a wax, ay waxu ay taat yu ñàkk fayda yu ñu tegul fenn. Te pour rappeler les Sénégalais yi ne leen d'abord viol, preuve bi dafa war a scientifique, n'est-ce pas? Te li nga xamante ni moom mooy certificat médical bi da ko démenti. Kon seen wax boobu ñuy wax amatu solo.
Certificat bi kay wax.
Da ko démenti. Léegi nag ñoom Ousmane Sonko ci boppam, nan la leen di gêner? Moom mooy benn bi ci jiitu, mooy moom rek moo sañ taxaw ne fu ñu gisee fu ma jëlee 10 dërëm bu jàmmur, nan ma ko ñëw wax wala ñu tëj ma. Ba mu koy wax ba léegi kenn démentiru ko. Waaye loolu ak jub mënu ko weesu. Waaw wala déet? Nekkoon naa ci position yi nga xam ne lu ma neex mënoon naa ko am, kenn du ko weddi, ndax ña ca nekk ña ngay am ay milliards, ay Lincoln la ñuy dawal, ay oto ay 200 millions de francs CFA la ñuy dawal ak seen i jabar ak seen i oto, seen i waa kër. Mu leer ñëpp. Kon donc kooku noonu nga xamante ni dafa mel noonu, ñoom dañ koy bëgg a taqal pour mu mel ni ñoom. Dañ naan askani Sénégal bëgg a lëre seen askanu Sénégal ne leen ñun ñëpp a yem, baaxuñu. Mais malheureusement nag sunu borom ni mu sàkkee ñu jubadi, noonu la sàkkee ñu jub. Te kin koy bëgg a forcer jubadi gi, jubadiwul ni ñoom, dafa bokk ci ñu jub ñi. Ndax loolu mu wax moom moo ko sañ, na keneen génn wax. Loolu mooy li leen tax tey ñoom ñëpp ñu dajaloo ne kii kat comme que mel na nii, mënuñu ko giñ ñu bon, mënuñu ko wax lu bon, mënuñu ko yóbbu lu bon, te mënuñu ko taxal lu bon, noonu ko tilimal. Ndax booy seetlu nga wala nga déglu li nga xam mooy audio Dior Diagne bi nu amoon.
Audio bu njëkk génn.
Merci. Lu ñu wax nan ko traîner dans le bout. Waaw wala déet? N'est-ce pas loolu lañ wax? Maanaam nan ko tilimal. Nan ko tilimal pour askan wi weddi ko. Ndax ñoom boole foo leen invité la ñuy wax Ousmane day Sonko day wan ne moo gën nit ñi, Ousmane Sonko day wan ne moo gën a jub nit ñi, day wan ne moom nangam, xanaa moom du Yàlla du yonent. Loolu la ñuy wax, waaw wala déet? Pourquoi ñuy wax loolu? Aveu la ci ñoom. Aveu la muy lan? Ñoom xam nañ ne ñoom léegi dañuy force nit ñi naan kii day jéem a wan ne moo mel nii wala nangam, waaye sunu borom moo ko def noonu, moo ko sàkk. Musul sàcc. Mu leer sénégalais yépp, te mun ba léegi mun nu ko giñ détournement, te ñoom ñëpp koo ci laal ku ne mën nañ la giñ détournement. Ci Bougane lu mu yoral waa jooni jooni ak ci ay employés lu ñuy dund ba gën di ko dénoncé. Ñeneen ñi des moom waxuma la, ay sàcc yu mag ñoo ci ne, ñii ay 94 milliards, Ñii ay nangam, ñii ay nangam, ñii ay surfacturation ci seen direction. Kon donc bu dëgg neexee Yàlla, ba dëgg neex Yàlla. Kon ci wàllu woowu noonu, bu dee dañuy dana war a topp ne ko wuub sàccee, ñoom la ci seen doxalin ak seen jëfin. Bu dee dañoo war a topp ay Sénégalais ya nga xam te ni jëfuñu lu rafet, ñoom la. Li ëpp solo mooy ñoom nan wax ci ceeb bu seer bi, duñ ci nangoo wax. Nan wax ci nguur jigéen gu nit ñi Sénégalais dénoncé, duñ ci nangoo wax. Nan wax ci courant bi, duñ ci nangoo wax. Nan wax ci ndox mi bu Sénégalais nga xam amatuñ sax lu naan, duñ ci nangoo wax. Mais pourquoi ñu topp doomu jaamur bi bu ko complot fu ñu toll, diw, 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 diw?
Bon, gis nañ ki nga xam ne muy MC Niass, ba mu génnee wax, muy sëriñu Adji Sarr, doon sëriñam, doon sëriñu pàppam, génn na wax. Maître El Hadj Diouf keroog gis nañ ko mu génn démentir ko, ne MC Niass li mu wax amul. Ba mu ko démentiree, teguñu ci ay minutes, Cheikh Bara Ndiaye bi nekk Walfadjri tamit génn tamit démentir Maître El Hadj Diouf, daal di dëggal audio yi nga xamante ne MC Niass wax na ko. Toog ne toog naa ci biir oto MC Niass déglu audio yëpp. Am na audio yoo xam ne sax bu génnee Sénégal dinañ xam ne kii défendre Adji Sarr sax am na mbir mu bëggoon ci Adji Sarr, te bu boobaa na fexe sax taxaw ne bu mu fexe taxaw sax ne Adji Sarr waxul dëgg. Adji Sarr waxul dëgg. Loolu tam ban jàngat nga ci am, audio yi nga xam ne ñu ngi koy séentu ci El Hadj Diouf?
Ba yoomal xayam, ba yoomal xayam, ñun dañuy wax ci ay preuve. Ñoom ba yoomal xayam dañuy wax ñoom ci kaw nii rek. Dama ne ñun heure bu ñu waxee dañ koy teg ci preuve, génn ko Sénégal yëpp di dégg, mu leer nañ. Ñoom nag ba léegi ci défensif la nekk, démenti. Te démenti boobu moom, ana seeni preuve? Duñ ko mës a génne. Ñun ana suñuy preuve? Leer na nañ, audio bi leer na noir sur blanc, kenn du ne montage la. Mu doon lu wér, mu doon lu wér. Am yeneen ak yeneen yoo xam te ni comme ni nga ko waxee rek, am na audio yoo xam ne laa wax, bu génnee fii gën a toj. Bu génnee Sénégalais boo moytul yar la ñuy jël fekk leen buntu palais. Mais le problème en est que ñoom seen jëmu bopp ci kaw la ñuy wax chaque fois te duñ mës a génne preuve, parce que problème mooy haine bu nu am envers Ousmane Sonko la, haine bu nu am envers ñi nga xam te ni ñooy xeex dëgg. Mbir mi loolu dong la, mais nekkul ne ñoom seen jëmmu bopp ne ñoom danoo bëgg a def la nga xam de telle sorte que ñoom dañuy jéem a setal ki nga xam te ni moom mooy Adji Sarr. Mënuñu ko, mënuñu setal Adji Sarr, dañuy nax seen bopp. Mënuñu setal ñoom sax seen bopp, dañuy nax seen bopp. Ñoom dama doon bëgg ñoom bu ñuy wax ak Sénégalais ñu teg ko ci ay preuve, ci ay bases solides, mais base solide yooyu ñoom amuñu ko ba da koy teg.
ASID TV, la chaîne des patriotes.